Auzu billahi
min asheytaani rajim. Bismillahi arrahmani irrahim. Wa sallallahu ala sayidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa man tabiahum bi ixsaanin ila yawmi ddin.
Mbokki jullit yi, ñu ngi leen di ziyaara, di leen nuyu, di leen jox seen wàccuwaay, ci ñaan Yàlla moom mi borom jàmm, Yàlla ñu jàmmal, jàmmal sunu réew, jàmmal sunu njabooti réew ci daraja Rasulullahi
sallallahu alayhi wa sallam.
Bu ko defee rek, dañuy ànd ak yéen ci mbaaxantal comme niñ ko daan defee, di laayante biir. Tey nag ñu indil leen seet gu am solo, ndax jamono ji soxla nañ ko.
Te it yittewoo nañ ko.
Ndax feebar yi bari na te xamuñu lu ko waral. Su ko defee nag, soo bëggee xam nit ku feebar ki
ana ban feebar moo ko dal
ak naka ngay def ba mu
saafarawu, loolee nag da ngay jël turam moom mi nga xamante ni mooy aji ki feebar.
Moom turam kese ngay jël ak turu bis bala laaj bi ñëwalee, ci 10, di ko xisaab par 7.
nga dolli
Soo koy wàññi par 7, lu mu des rek nga daal koy xool ci tableau bi. Su desee benn ci tableau bi di ñëw, seet bi dalay wax ni jinne moo
ko dugg.
Su desee ñaar,
day wax ni ngelaw la moo ko dugg.
Su desee ñett, day wax ni njabar la,
maanaam ab liggéey. Su desee
ñeent, day wax ni cat la,
maanaam làmmiñ ak bët. Waaye su tamit kazalika noonu, su desee juróom nag, maanaam feebaru fatiguement lay doon, wala ay tooy wala yu ni mel. Su desee juróom benn nag, feebaru deret la. Su desee feebaru bu ñuul, maanaam siti ak yu ni mel.
juróom-ñaar di
Feebar bu ñuul nag, boo ko déggee, mooy ay siti ak ay tension ak ay yooyu yu ni mel, yooyu ñooy feebar bu ñuul. Bu ko defee nag, yenn yi da ngay
dem kër sëriñ mu saafaraal la ko,
yenn yi da ngay dem kër docteur mu saafaraal la ko, waaye tamit yenn yi da ngay dem kër sëriñ ak kër docteur nga boole leen ñu ànd saafaraal la ko. Kon bu ko defee nag, mbokk yi, yéen
ñi doon laaj seet, seet gaa ngi noonu. Seet gu njëkk gi di seetu ku marit. Noonu nga koy defee rek, da ngay jël sa tur ak turu bis bi la laaj bi ñëwalee, wala
bis ba nga feebaree. Boo ko xamul, nga jël bis bi la laaj bi ñëwalee, dolli ci
10, di ko xisaab, maanaam di ko moyen,
di ko moyen, di ko moyen, di ko moyen par 7 ba lu mu
des nga daal di koy xool ci tableau bi. Tableau bi moo nekk noonu. Lu fi jub rek, ngeen xam ni màggum
sunu boroom tabaaraka wa taala la, moom moo bëgg jaamam ba di ko defar. Waaye tamit li fi yees, ngeen xam
ni matadik doomu aadama la.
Yéen a ngi ànd ak seen mbokk, seen xarit, Serigne Pape Ndiaye El Hadji Mbaye Ndiaye Ismulaayil Azam.
Ismulaayil Azam Ibnu
Di leen ñaan ngeen abonné ci page bi, ndax ñuy gën a mën a sawar di ànd ak yéen ci yeneen émission
yi. Bu ko defee rek, ñu ñaanalante comme ni ko suñu góor gu baax gi Alxaaji Mansour Si radiyallahu taala anhu daan ñaane.
Yaa di faatihu tawret, ñu di leen koy dénk rek di
Auzu billahi mina
shaytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Kafaaka rabbukam yakfiika waakifatan kafkaafaha kakaminun kaana min kalakin
kar karran kakarin
alkarru fi kabadin taxki
mashakikatin kalat lakal kalaki kafaaka ma ba kafaaki
kil kaafi kurbatuhu yaa kawkaban kaada yahki kawkabil
falaki. Mbokk jullit ñi, ñu ngi leen ñaanal jàmm. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa ala ali Muhammadin wa sallama taslima.